Jump Rope présente le combat de choc.
Du ma xalaat benn góor de, góor gu taxaw sama kanam xalaat naa ne bu ma la jàppee lamb ji jeex.
Maa ngi moom dañoo war a jëflante. Li ma ko waxoon laa koy waxaat. Doonu jëflante de. Leen laay xalaat quoi. Ma ñëw samp ji xaat mu am nu mu demee ci côté, mais na suul ay tànkam rek ndenge yaram bi ñemee jam-jam yi.
Incha Allah lu mu andi dama koy bàyyi wax ji rek comme lu mu wax. Nee na dañuy jëflante maag moom. Nee na dinañ xeex, dinañ bëri. Bal bi mu ngi ci ay camp.
Xalaatam la wax rek, waaye man bu ma ñëwee moom du puus du paas. Zambala doo def dara.
Dernier combat maak Mamady Ndiaye dama ko dóor mu daanu, te Boy Faye bëgguma ko dóor mu daanu, dama fas yéene bëre ak moom.
Bagaaree dootu ko defati ba ilaa yow mi diini.
Rasulaay tapet nga, ragal nga. Barki Rasulaay tapet nga, amoo fit. Barki Maam Cerno Birahim Mbacke, yow dama lay lekk. Yow ma suul sama ndey ji ma jur, yow bu ñu wéetalee maag yow ma def la comme pentat.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yéen ñuy suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa dina yeeg kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaat, di nuyu maam Cheikh suñu capitaine ak maam Babacar, di nuyu kilifa dina yëpp. Tey nag ñu ngi fii ci Thiaroye, ñëw seet si koo xamante ni miin ngeen ko suñu écran, nekk koo xamante ni macha Allah nekk ci camp Reug Reug ba pare nekk xaritam, nekk doomu ndeyam, nekk léppam, muy Cheikh. Ñu fas yéene waxtaan ak moom fan yi. Gis nga Reug Reug Sa Thiès mu nekk combat boo xamante ni mois de mars la, mais dafa mel ni ci mois bi lay am. Mu nekk combat boo xamante ni macha Allah dafa dem sax ba ëpp dayoo. Ah, dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom, laaj ko mbër mi. Xam naa moom xam na fu mbër mi nekk. Maa ngi lay ziar.
Fatma Dia, ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli si yonent bi, ñu ngi sant suñuy ñaari waajur bu baax a baax, di gërëm suñu sëriñ, di sant Sénégal yëpp, di ñaan Yàlla yàlla na fi jàmm yàgg. Xam nga, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñuy jàppale, waa diaspora bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Xam nga, di jaale waa axlu làmbu Ramdan, ñu ngi koy jaale waa axlu làmbu yëpp, di ko jaale waa Sénégal, di ko jaale tamit waa États-Unis bi mu newoon, di ko jaale ñëpp, di ñaan Yàlla yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Di jaale waale tamit Moussa Balla Gaye, xaritam la. Xam nga, ñu ngi leen di jaale bu baax a baax, di leen jaale seen famille, di ko jaale suñu bopp tamit, di ñaan Yàlla réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm. Xam nga, di féliciter rek ci combat MMA bi mu jóge, di ko ñaanal Yàlla nag moo xam li mu bëgg yàlla na ko suñ borom defal mu doon li gën ci moom. Xam nga, di encourager tamit Lions yi, di encourager suñu bopp, parce que su gañee Sénégal moo gañe, suñ pertee tamit ñun ñëpp ñoo perte. Xam nga, ku nekk rek da ngay encourager sa moroom, di ñaan Yàlla beneen yoon suñ borom jox ñu ndam lu gën a kawe suñu njort ci barke alxuraan.
Nuyoo bi am na solo, mais Cheikh, fi ñuy duggante ak yow, gis nañ semaine bi ñu jàll Reug Reug MMA yi, Reug Reug MMA yi muy compétir, à chaque fois dañuy gis ni comme bu toogee ay 6 mois, ay 4 mois, comme compétition yi ren ci combat ak Sa Thiès bi daa daje wala dafa signé waat beneen moom, ndax gis nañu affaire bi ba tey day continuer.
Waaw, affaire yi nag maanaam ay combat MMA am dafa jiitu combat am ak Sa Thiès. Soo xool avant sax combat am ak Gouye Gui ci Covid bi la woon ba léegi mu doon combat yoo xam ne ñu ngi ko signé woon ak One, xam nga, One Championship. Léegi ñu nekk ci contrat yi daal lañ nekk quoi. Amaana nag day tombe des fois ak combat am, comme am na yoo xam ne daa tombe combat am ak Gouye Gui, après day stand by, xam nga, ñu bëri suñu combat ba pare, suñ paree après ñu continuer suñuy activité.
Mais le fait que ngeen am combat, mën nañu wax ni combat royal, combat bu mag boo xamante ni ñi ngi naan sax combat yi ngeen bëre yëpp musul am dayo boobu noonu. Ba tey yéen a ngi États-Unis di compétir, bien vrai que ni compétition bi ci la bokk, mais li gars yi dañ naan contact dafa baax ci mbër. Est-ce que tamit yooyu noonu du am dara lu mu empêché?
Waaw, booy xool maanaam entraînement MMA ak entraînement làmb, différence bi taxu koo bëri noonu, parce que sooy xool di nga def musculation, di nga def contact, xam nga, amaana nag di nga def condition physique ak ainsi de suite, ainsi de suite. Amaana lii nag day nekk li nga xam ne si suuf nga koy defee, bii si tapis nga koy defee, xam nga. Mais booy xool entraînement MMA moo gën a intense sax bu làmb.
Reug Reug Sa Thiès, combat bi taxaw, mais à chaque fois lu ñuy gën a dem affaire bi di gën a xam nu ko olof doxee, li ñuy gën a dem bruit di yokk, coow li di yokk. Ñu ne dégg combat Sa Thiès ak Reug Reug ba mu taxawee ba tey Staffu Reug Reug ñi dañoo aw gauche, ñi aw droite, menum Cheikh daal moo fi ne. Sa Thiès dafa dugg biir staffu Reug Reug carrément, tas lépp.
Non, wax dëgg neex yàlla nag, waxuma la Sa Thiès sax, mais ku dul Sa Thiès sax tuuti na si tas ñu. Waaw, parce que ñun dépassé nañ sax ay mbiru staff ak mbiru làmb. Ñun famille lañ, parce que tey jii ku si dem sa kër moroom, yaa ngi comprendre, da ngay xam ne maanaam sa foofu sax ngay gën a nekk à l'aise sax que sa kër, comprendre nga? Kon nag ñun maanaam dépassé nañ foo xam ne dañuy toog ay nit dañu tas affaire yooyu noonu.
Mais fan yii amoon leen moom benn problème seen, mais fan yii nag amoon ngeen benn coow bu sew rek.
Non, Fatma Dia, loolu maanaam doonul loo xam ne dañuy toog di ko leeral si internet, comprendre nga? Mais tey jii nii ñun li ma la wax rek démb barki démb mooy sama waxu tey, ñun famille lañ, ñun dépassé nañ foo xam ne nii maanaam dañuy am coow ñëw si internet bi ne dañoo am coow, wala ñuy juboo taxaw si internet bi ne dañoo juboo.
Mais Sa Thiès duggoon na fi.
Comprendre nga? Tey Sa Thiès ñun ak moom combat lañ seq.
Duggoon na fi. Duggoon na fi, Salif dugg na fi.
Non, Sa Thiès mënut a dugg parce que xam nga lu tax? Maanaam li nga xam ne ay gor ñoo ko seq, foofu faayu nit mënu faa am. Comprendre nga? Tey bu fekkoon ne dañ naan ah ñii kat nii lañ mel, ñii nii lañ mel, ñu ne Sa Thiès dugg na fi, mais ñun famille lañ, ñun ñëpp ba dara dul woon dara la ñu ànd. Comprendre? Tey yow li da nga doon toog ñu naan staffu Reug Reug, staffu Reug Reug, te pourtant ñun liñ naan staffu Reug Reug boo si génne woon ñun booy matuñu sax quatre personnes. Xam nga, parce que lan, ku si dem xol ngay liggéeyee, xol ngay demee si Reug. Comprendre nga? Kon nag ñun dépassé nañ foo xam ne dañuy toog ñu naan ay diw mooy coow ak diw, diw ak coow ak diw, parce que famille lañ quoi.
Ñu gis ni wax naa la ko sànq, Reug Reug, gis nga combat am ak Sa Thiès, à chaque fois bruit yu day gën a yokk. Reug Reug combat bi mu am, adversaire am sax wax na ko, mu ngi soog am combat bu am amee doyee nii. Est-ce que seen combat ak Sa Thiès gis ngeen ampleur bi mu am par rapport ak yeneen i combat yi?
Waa, xam nga làmb moom chaque jour rek sooy xëy di gën a am combat rek, jàppal ne chaque jour dayoo bi day gën a yokk, du dëgg? Parce que tamit liñ ko waxee comme cour des grands, looy gën di yéeg tamit muy gën di màgg rek, loolu la.
Mais combat bi gis nañ ne si camp Sa Thiès ak ci camp Reug Reug, kenn ku nekk am na foog féete, ndax ñoom ñaar ñëpp ay booy lañ. Gis nañ ne Reug Reug amul défaite, Sa Thiès deux défaite la am. Bu gisee comparaison boobu, combat bi ñu bëggoon taxaw, ñii na bëgguñu ko, di xool benn stratégie ne Lac de Guiers lañ bëgg nekk te Sa Thiès lañ bëgg.
Non, ñun moom dooñu ñu fi disciple benn mbër naan moom lañ bëgg wala bëgguñu ko. Ñun ba ni combat bi di taxawee, wallaahi bëgguñu woon a bëreeg Sa Thiès, ku dee ak sa bàmmeel, sérieux, comprendre nga?
Sérieux? Lan moo taxoon dangeen koo xeeboon wala?
Mais tamit waa ku amul yaay namp maam. Xam nga tey Fatma, buñ nëbbante, parce que tey yow munoo ne guy gi laa daan, comprendre nga? Te maanaam guy gi mooy tëdd fii lu Sa Thiès, dëgg la wala du dëgg? Comprendre nga? Nga daan guy gi ba pare ëlbatiku jël Sa Thiès, xam nga loolu maanaam xel nanguwu ko. Xam nga, mais tey dafa doon loo xam ne maanaam demande sociale la.
Mais lamb est-ce que tey topp tollatul foofu? Demande sociale.
Waaw.
Ngeen demande sociale.
Non, combat bi demande sociale la.
Ngeen demande sociale.
Parce que àdduna ñoo ko bëgg. Xam nga, amateur yi bëgg ko, waa axlu làmb bëgg ko, ñu xool li neex waa làmb ñu def ko.
Kon da ngeen ko jël pour lu neex waa làmb rek nii nii.
Waa si, parce que tey sooy xool combat Reug Reug guy gi avant moo taxaw moo Sa Thiès lañ doon wax, te pourtant moment boobu yàqoowul si ñun, si ñoom la doon yàqoo. Xam nga, waaw, mais làmb dafa dépassé ay kii maa ko raw, kii maa ko raw.
Ok, ci Sa Thiès la
Da ngeen di xool ngeen war a bëre rek ngeen bëre quoi, après mu jeex, kii seeti leneen, kii seeti leneen.
Mais est-ce que Sa Thiès ñu mu bëree Reug Reug bëri na ak moom? Sa Thiès ñi mu bëree Reug Reug bëri na ak moom.
Waaw, mais est-ce que ñi Reug Reug bëreel Sa Thiès bëre na ak ñoom? Xam nga làmb moom lool maanaam gars yi dañ koy jéem a wax rek, mais lu impossible lay doon. Tey Fatma Dia, man ñi may bëreel ba war a dajeek yow, yow du ñooñ ngay bëreel. Làmb amul benn combat boo xam ne da nga naan ñaar ñi ñoo tolloo même niveau, parce que même suñu tolloo ay combat sax bokkuñu adversaire yi ñu bëreel, bokkuñu adversaire yi ñu daan. Xam nga, kon nag tey loolu day doon benn affaire boo xam ne nii doonul lu mën a nekk.
Mais adversaire bu mel ni Sa Thiès, est-ce que yéen mës ngeen koo am? Comme yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci combat Reug Reug ci staffam, est-ce que dayo bi Sa Thiès am am ngeen ko? Ndax gis nañ ni Sa Thiès dafa mën a bëre.
Nekk lay bëree ak tamit li nekk ci ginnaawam. Sa Thiès mbër moo xamante ni macha Allah, il est toujours prêt, moom ak Reug Reug. Est-ce que tey adversaire yooyu ak yi am na différence?
Léegi ñun Sa Thiès mus naa am adversaire bu mel ni Reug Reug.
Sa Thiès, je pense que ni question boobu moo daan laaj, mais tontu na ci ah.
Dama lay laaj.
Sa Thiès wax mën na am adversaire.
Mas naa am adversaire bu mel ni Reug.
Bu mel ni Reug. Après dinaa ko laaj.
Waaw, kon jeex na boo ko laajee. Wala tonton.
Da nga jàpp ni Sa Thiès musul am adversaire bu mel ni
Non, musu ko am. Musu kaa am te gëmatuma ne bu paree si ñun dina ko amaat.
Li tax nga wax loolu?
Dama kaa xam.
Mais ñoom ñaar ku ci daan da ngay dem ah.
Waaw, moo tax ma ni la gëmatuma su paree si ñun dina ko amaat.
Kon da nga jàpp ni yow yaay daan. Kon yéen, mais Cheikh, da nga jàpp ne combat bi da koo bëre ba pare.
Fatma Dia, man daal ay olof laa la wax, xaw ma noo ko déggee nag.
Donc mbokk internet yi, xam nga nee na olof la ma làkk, mais yéen ñii ni koy jugé. Mais gëm nga ni su paree ci bu Reug Reug paree ci moom.
Est-ce que dina amaat adversaire bu mel nii rek?
Adversaire Ah waaw, mën na ko am.
Waaw.
Am na ñu ko war a mën a may chance.
Ah, dañ koy may
Kon Reug Reug tamit ak kon Reug Reug am na ñu ko mën a may chance. Doo ma dugal.
Non, yow daal wax nga daal kon.
Ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk am na ku leen mën a may chance. Cheikh, bàyyi sa ruube yi nga may ruube.
Non, ruube wu ma la de.
Internet yi ne gis ngeen mu may ruube fii ma.
Non, ruube wu ma la de.
Mais ko da nga jàpp ni dossier Sa Thiès da ngeen ko classé ba pare?
Dañ ko Non, parce que tamit fii moom lu mën a am yàlla mooy dogal.
classé ba pare.
Mais tamit am nañ droit waxe suñu gëm-gëm, du dëgg? Waaw, kon jeex na.
Mais le fait que Sa Thiès ne 5 minutes sax combat bi buggul sax mu àgg 5 minutes ah, parce que tamit fu mu nekk dina ko fa fekk. Est-ce que tamit loolu yéen
Bu yeboo de lenn dinaa la ko wax. Nañ bu buy génn seen kër nañ ko takkal ay ceen ñi si ginnaaw di ko dëral, bés bu màmmee ñëw dootu ko defati si àdduna.
Lan moo tax nga nañ ko tax ba Sa Thiès di màmm di fekk?
Na maam mu ñëw, bu neexee mu dolli ko. Fatma Dia, oto ko gën a gaaw te am na frein.
Mais Sa Thiès attaquant la, dafa gaaw.
Déggoo li ma la wax, oto ko gën a gaaw te am na frein. Waaw.
Kon da nga jàpp ne su mammee ci kaw Reug Reug dootu ko def?
Si àdduna dootu ko defati. Loolu kay man maa la ko wax fii, bindal denc. Na maam mu ñëw, na maam mu ñëw, bu neexee mu dolli ko.
Mais moom daal neen fu mu nekk da ko fay fekk. Dégg nga bu baax li mu wax ba pare, nee na combat bi moom ci kattanu yàlla moom ci côté mystique bi ngir focaliser wu de trop.
Non Fatma Dia, ñun buñ demee ba jël suñu làmb di ko wéer si mystique, kon xanaa entraînement amatu fi njëriñ. Comprendre nga? Tey ñun buñ demee ba jël combat di ko wéer si mystique, kon rek jaratul muy entraînement.
Dañoo gis gars yi ci comparaison dañ ne ñi ne Reug Reug mu dàq bëre, ñi ne Sa Thiès bëre waneegu ko, dafa mën a bëre parce que Reug Reug mbapat bi moom moo tax ñu dégg comme que Balla Gaye di ko nuyu au passage, dafay am lu mu fa dekkaliwaat muy mbapat, ndax dégg nga mu ne comme Boy Niang day mbapat, léegi gars yi ko wax mu ne damay mbapat. Est-ce que tey nag, puisque nag yéen mbapat bi da ngeen koo tegoon à côté tuuti, tey Salif de bu ñëwee ne du xeex day mbapat ak yéen, est-ce que mbapat bi doon ko?
Bu mbapatee mooy woon a naar ci góoxum saw de mbapat. Non, loolu moom da koy dégg rek waaye du ko def.
Lor ni
Mbapat laay laa kon na laaji mbayang lu makilam taare fo capitaine.
Loolu mooy lan seen séeréer? Non, Salif dafa mën a bëri.
Déggoo li ma la wax, balaa moom mbapat na laaji mbayang lu makilam taare fo capitaine.
Waaw, tekkal ñu ko ñun.
Non, man kay du ma la ko tekkil nag, wax dëgg neex yàlla, moom kay na laaji rek.
Kon da ngaa bëgg a wax ne bu mbapatee tamit moom du baax ci moom.
Fatma Dia, yaa gën a xam ne Sa Thiès su mbapatee du baax si moom.
Mais Sa Thiès dafa mën a bëre.
Na ñëw bëre. Man Sa Thiès seetaan naa ko mbapat. Bañ a ka bi ko kii di daan yaroo baax bi mu koy daan Joal boobu làmb jooj seetaan naa ko. Làmb jooj maa ngi koy fàttaliku nii comme tay si man. Boobu làmb mànga la woon seen école seen 13 foofu la doon bëree. Ma ñëw ñu naan kii doomu Double Less la, yaroo baax bi nekkoon zap moo ko daan parce que da kaa naax daw plaqué ko koog mboot ko deuxième pied.
Reug Reug dane Sa Thiès mën na koo may ngemb mu jàpp, teewul ni mu bëgg a def da koy def. Dégg nañ Sa Thiès républicain na tamit, dégg nañ Sa Thiès combat 25 combat tamit mënu koo daan. Ñu gis Reug Reug, est-ce que maye boobu muy wax réellement nekkul pour wax waxu nii rek, ndax yéen moom xam nga yéen mbëri moom mooy loolu, mais est-ce que tey Reug Reug mën naa may Sa Thiès pare tamit maye, est-ce que bu woon ko maye yuuxu du jub?
Waaw, mais rek yàgg nañoo jàpp ngembam. Xam nga maanaam daa am paaka benn boor, am paaka ñaari boor. Yaa ngi ko.
Man de Cheikh, man ay kii loo fi indi man tey.
Non, daa am paaka benn boor, am paaka ñaari boor.
Paaka benn boor mooy lan?
Non, affaire yi xam nga maanaam rek jant ak weer la.
Jant ak weer.
Waaw. Heure bu ko neex lay leer. Rek foo ko fëgg day bëre. Yow xam nga li ma la wax waaye Fatma Dia.
Sa Thiès tam yow mi mais xam nga nag yéen dafa mel ni yéen c'est que combat bi ni ngeen ko foogee du yomb de. Mais gis ngeen Sa Thiès état physique am.
Ah, wax dëgg neex yàlla moom lu mu liggéey na ko xeeb. Billaahi lu mu liggéey na ko xeeb. Bu ma ko tëjee arène nationale dina bëgg mu jeex te du jeex de.
Yow kii ne la bëgg na yeewu ay supporter am prix dib lay doon balaa 5 minutes la bëgg lépp jàll.
Li ma la wax non, c'est que maanaam bu ma ko tëjee arène nationale bi sax mun naa nekk si bañ a nekk si bëre bi. Yaa ngi comprendre? Mais mun naa bañ a nekk si combat bi. Xam nga? Mais mun naa kaa yéen lu mu àttanul si ambiance xam nga? Yow rek bu war a def soow rek.
Léegi rek bu defee soow Sa Thiès lu muy def?
Loolu la ñuy xaar, loolu la ñëpp di laaj.
Non mais Cheikh yow xam nga yow yaa ngi koy jëlee à la légère nii, mais Reug Reug jëlee ko yow c'est que da ngay communiquer sax bu doon Reug Reug du ko communiquer nii.
Wallaahi la ko gën a jël à la légère. Billaahi wal azim. Reug moo ko gën a jël à la légère. Reug bu demee ba yenu combat Sa Thiès kon na bàyyi bëre. Ah, parce que dama xam ne ñi si kaw ñoo ko gën a forox de. Yow ñi daan Sa Thiès nga war a fekk ji.
Comme ne ñoo daan Sa Thiès.
Ah, xoolal ñi daan Sa Thiès te nekk si Waaw, nga war leen a fekk si kaw.
Boy Niang ñoo.
Ba pare di bàyyi xel Sa Thiès kon kay balaa càng nga toog.
Combat bi lan lañ mën a xaar ci yéen ndax gis nañ communication bi dem na gis nga côté Khadim Ndiaye côté Lirou Diane, mais en tant que rakk en tant que doom man conseil nga leen di jox, est-ce que làmb tamit jar na ko mu wax waxi?
Non, làmb jaru ko. Waxuma la làmb sax mais lu dul làmb sax àdduna jaru ko. Maanaam dafa am loo xam ne Batika da koy wax mu doon benn affaire boo xam ne lu kàddu gu xoromu la quoi, mais tamit lu dëggu la. Parce que sooy xool chaque jour mu ne dee du ñëw ordre désordre lay ñëwee, du dëgg. Xam nga mu doon loo xam ne luñ war a xalaat la, luñ war a bàyyi xel la. Parce que tey mun ngaa yàkkanteeg nit ki suba ñu xëy tàgge la ko, après noo war a taxaw wax si moom. Xam nga beneen bi si topp mooy làmb day jeex, internet bi lu fi xas ba dugg du génn. Yaa ngi dégg? Ñun dafa am devoir boo xam ne dañ ko ameel suñuy doom, parce que loolu suñ papa yi dañ ñu ko liggéeyal. Tey di nga dox si dëkk da ngay yàkkamti sax nit laaj la kuy sa papa ba nga wax ko, yàkkamti nit laaj la kuy sa yaay ba nga wax ko, parce que liñ la siy tegal xam nga ko, sa yaay ku baax la, sa papa ku baax la, parce que defu fa lu ñaaw, waxu fa lu ñaaw. Loolu nag mun naa yomb si yow, mun na laa kontaan loo, mais liggéey bu jafe la si say waajur, parce que xeex nañoo ak seen nafs, nit wax leen dara ñu muñ ko ngir lan, ngir yow xool si say doom. Xam nga sa papa def dara sa yaay, sa yaay muñ ko ngir ay doomam, ngir bëggul ay doomam am woy wu ñaaw. Yaa ngi comprendre? Sa yaay tamit pare noonu def ko sa papa, sa papa muñ ko ngir yéen, ngir bëggul ngeen am woy wu ñaaw. Kon nag loolu maanaam dafa dem ba dafa doon loo xam ne luy répété wu la, bor boo xam ne ku nekk ameel nga ko sa doom, say doom ameel ko say sët. Xam nga li ma mun a wax mooy Xaadim Njaay suñ papa la. Xaadim Njaay man ku ma tegal kaamil ma waat ne maanaam fi mu teg rek tegu fa ku yàlla bind. Tey jii nii bu ne woon rek demal nga léewtoo nga daanu toog, da kay def ñëw toog. Kon kooku maanaam amul loo xam ne lu ñu nit di wax si moom la ñu koy moytu wala dara. Tey lañ ko gën a jox respect bi ñu ko amal, parce que wallaahi du am dara lu muy def si ñun. Parce que xam nga lu tax Fatma Dia, maanaam gis nga rek Xaadim Njaay papaam la, su dul làmbu sax moom papaam la. Tey xam nga tey maanaam am na ñoo xam ne bu dul woon ak làmbu wala bu dul woon ak bokku gox du ñu xamante, comprendre nga? Mais rek Xaadim Njaay deretam la. Tey affaire bi du Reug ak Xaadim Njaay de, Xaadim Njaay ak ay papaay Reug la woon ba tey mu ñëw si Reug, Reug doomam la. Yaa ngi comprendre? Amul dara loo xam ne nii dañ ñu ko siy wax ñu siy daw ay nit wala dara. Ñun niñ doon liggéeyee duñ ko dépassé. Yaa ngi comprendre? Kon nag day am loo xam ne nii maanaam wax ko man jàpp naa ne yàq say wax la. Xaadim Njaay suñu papa la. Li ma koy ñaan rek mooy maanaam moom bu mu fi nekk di tonton teeti, bu mu fi nekk di wax, parce que su dul dara Bu dee 10 personnes sax, am na ñoo xam ne topp nañ ko si ginnaawam. Xam nga, la preuve en est que tey biñ ko waxee, gis nga ñi jóg. Xam nga, Caaro yi mooy seul écurie bi nga xam ne ñoom ñëpp ay mbokk lañ. Da ngay taxaw si écurie bi, kii ak kii ay doomu nijaay lañ, kii ak kii ñoo bokk maam, kii ak kii ay doomu ndey lañ. Xam nga, famille la. Kon moo tax boo si laalee kenn rek, ñëpp ñoo koy yëgandoo. Xam nga, kon tey Xaadim Njaay amaana dereeta ko yëngal rek. Te tamit li mu wax, man jàpp naa ne am na si droit, parce que su ko neexee mu ne ah, diw mii kat su daanee diw ma def lii. Ku si nekk am nga si droit. Waaw, mais ku si nekk am nga si droit, loolu moom la engagé pour man. Yaa ngi comprendre? Sa Thiès tamit, wax dëgg neex Yàlla, bëreeg rek du tax ma ni ku réew la. Comprendre nga? Tey jii moom wax dafa wone yar ba koo wax sax danaan Sa Thiès dafa yaru, dafa yaru, dafa yaru, dafa mën a communiquer, dafa mën a communiquer. Nit ku nekk nag am nga jikko bu positif, am nga jikko bu négatif. Kon moom bu mu nangu maanaam jour bi wala bés bi ñu ciy xam beneen jikkoom, di ko xamee lu mu luñ ko xamee woon. Rek des fois nit da ngay wax dara si internet bi, koo xam ne moo ko mag, su waxee dama ko naan rek jàppal ne sa nijaay moo la ko wax wala sa papa, bul ko tontu. Xam nga, tey Xaadim Njaay tey bu waxoon mu ne Xaadim Njaay kooku kat sama papa la, xam nga, jël ko à la légère, sama papa la, kooku lu mu wax si man war na kaa wax mbalak mu jeex. Xam nga, su ko defee liiru tamit du impliqué wu. Comprendre nga? Liiru jaan tamit maanaam man xol bu rafet laa ko xamee. Comprendre nga? Amaana moom tamit dafa bëgg géejawaay. Tey jii bi loolu amee, mënoon naa interpeller sa kii Sa Thiès na ko génn si sa yoon newu si. Xam nga, moo Xaadim Njaay yàgg nañ leen a dégg, tey ñu ànd, tey ñu tàqalikoo, suba ñu ànd. Xam nga, waaw, mu ngi noonu. Comprendre? Parce que tamit tey ñu bokk teen rek ñooy laxasoo ay goj. Yaa ngi comprendre? Mais tey jii dafa am loo xam ne ku si nekk devoir la nga amal ko sa njaboot. Ak hors de làmb, ku si nekk da ngaa am famille. Affaire de vie privée utul dara si bëre. Comprendre nga? Lii day jeex, internet bi des fi. Sa Thiès ak Reug far force kenn day daan moroomam. Après mu jeex. Buñ toogee si plateau ba lu ñuy toog, kii moo ma war a may xaalis, kii maa ko war a may xaalis. Xam nga, kon jarul loolu noonu. Fii ku nekk maanaam Fatma Dia, ñoom lu ñu xam caaro yi, ñun xam nañ lu ko raw géejawaay, mais yàqante amul solo. Comprendre nga? Kon nag tey nañ ko rafetal, ñun ñëpp ñoo far. Xam nga, le 5 incha allah, Xaadim Njaay moom li ñu koy wax mooy le 5 na def garaam bu bëm bu baax. Soxlawuñ ko sax si suuf, na ñëw rek laal loos toog kese.
Ngeen bégal ko.
Foofu nooy.
Liiru nag, liiru lu mu war a liiru daf moom.
Liiru moom na def jënneeram bu baax. Yaa ngi comprendre? Na def jënneeram bu baax. Mouchoir à jeter nag bu mu ko fàtte ginnaaw. Lu mu andi si mouchoir doyul.
Non non, yaa mën a tooñ, yaa mën a tooñ.
Lu mu andi si mouchoir rek doyul.
Mais kon le 5 mën nañoo gis ni combat boo xam te ne arène nationale moom day fay moom, kii lay doon, nu mu tudd sax, dañ koy fermer moom, guichet fermé.
Non, boobu moom dóom lay doon moom. Wallaahi. Te Sa Thiès bu ñu nee combat bi des na une semaine si lay xam ne am na bés. Instant bi xamagu ko de, moo waa këram.
Bu desee une semaine.
Billaay, xam naa ne xamaguñu ne am nañ bés.
De lan moo tax nga ne bu desee une semaine?
Damaa xam ne buñ desee une semaine.
Da ngaa jàpp ne bis bi da koy dépassé yow.
Dina xam ne njaw des na xam bi nu wala.
Ah, mais non, man xaw man c'est que sa làkk yi ngay def, man mbokk internet kii dama koo comprendre. Lan moo tax nga bàyyi ba mu desee une semaine?
Non, bu desee une semaine si lay xam ne am nga bés. Xam nga liñ naan woor sànni. Bu demee ba woor wàcc.
Allahu akbar. Loolu yaay kaañu fi sànni.
Ah, bu demee ba woor wàcc kese des si lay xam ne am na ngandam bés sax.
Ba seen maaraay dañ ne une semaine rek lay am ngandam.
Non, teguñu ko si maara nag quoi. Xam nga, ñun moom lu làmb laaj rek dañ koy def parce que mooy suñu métier.
Jour boobu lu ñu mën a xaar ci Reug Reug? Est-ce que mën nañoo xaar Reug Reug? Wax dëgg Yàlla daan na fi daan bu nekk. Kon nit ñi, kon li ñuy laajee saa rek mën nañu am à la manière daan boo xamante ni wala bëri boo xamante ni mosu koo bëri.
Non, man moom li mu wóor ba wóor dinañ ko andil moom lu mu xamul.
Sa Thiès.
Waaw, loolu moom mën naa leen seen ñamal moom.
Di ngeen koy indi lu mu xamul?
Moom lu mu xamul.
Sa Thiès lu mu xamul.
Baax.
Diiraa bu mu bëri premier combat ba léegi.
Billaay dinañ ko andil lu mu xamul.
Lu musul gis wala lu mu.
Lu mu xamut laa la wax.
Sa Thiès lu mu xamul. Di ngeen koy indi.
Ah. Mais xam nga tey jii moom instant yi nay wax rek, comprendre nga, mais su bés baa lay xam ne potu ndaalu yi tànk moo mën a xam ndaalu fees. Instant yi moom xamagul ndaalu fees ak su feesul de, parce que tànkagul dara.
Mbokk internet yi, xam nga dafa am ku ma doon topp naan ma dama nga jëli Cheikh puisque Reug Reug nekk fi, mais Reug Reug mën nañ koo xaar fii ak fan yi wala?
Waaw, rek moom mu ngi si li mu war a nekk rek, incha Allah, waaw.
Mën nañ koo xaar fii ak fan yi?
Non, mu ngi si li mu war a nekk rek, waaw.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, comprendre nga, di am tamit benn message boo xam ne dama koy lancer Fatma Dia, muy tey jii ñun ñëpp ku si nekk rek dara bu amee da nga siy wax sa point de vue, du dëgg, parce que tamit quoi qu'on puisse dire ay sénégalais lañ ñu ñëpp, waaw. Xam nga li ma leen
Yow yaay laal fépp.
Non si, xam nga dafa am benn affaire boo xam ne Fatma Dia fii lu dul Yàlla nen la. Man dama gëm benn affaire, xam nga muy lan? Muy tey man lu ma am si àdduna damay jàpp ne samay ñaanu kilifa ñoo ma ko may. Lu ma yàqule tamit damay jàpp ne ñàkk samay ñaanu waajur ñoo ma ko xañ. Comprendre nga? Kon maanaam jeunesse bi nañu gëm suñu borom, tarbiyu seeni waajur. Gis nga Fatma Dia, yaa ngi gis mbër toll ni mbëri, si exemple si làmb ji laa la koy jox, yaa ngi gis mbër toll ni mbëri, mën a bëre, mën a xeex te du bouger centimètre, ay moroomam ku ñëw da nga koy raw dem. Xam nga ba yow sax da ngay toog di laaj naan mbër mi lan moo ko jot, fekk dara jotu ko de, maanaam ñàkk am ay ngërëmal waajuram, loolu kese moo ko téye. Man xam nga tey jii man Reug si moom laa jege, moom laa mën a jël exemple. Li tax tey moom lu mu dugg rek man dama si am yaqin ne da ciy am ndam, teguma ko sax si sëriñ, wallaahi azim, mais damaa gis ñaar te kuy ànd ak moom di nga mun nga kaa seedeel, muy lan? Dafa fonk waajuram rek, dafa dem ba dañ koy tooñ sax naan ka da ngaa ragal sa yaay. Comprendre nga? Beneen bi entraînement, munoo wax ba heure entraînement jot nga ne ko jógal nga dem. Tey lu waxtaan neex neex neex, bu heure entraînement jotee da ko fiy bàyyi dem entraînement ji. Comprendre nga? Kon nag yooyu maanaam boo ko amee, loo góorgóorlu tuuti rek di nga raw say moroom. Xam nga, mais tey nañ bàyyi tey benn mental muy sénégalais yi dañoo jël yëpp teg ko ci sëriñ. Gis nga sëriñ bu doon maye ay coupe d'Afrique ñëw na Sénégal ca démbi daaw ya, ndax ñi fi nekkoon ñoo dàq ñaan ñi fi nekk léegi. Comprendre nga? Fuuf duñ seen moroom sax, parce que xam nga lu tax ñooñ maanaam suñ borom da leen a mayoon, utuñu si xaalis, utuñu si succès, utuñu si dara. Liñ si ut mooy nit am aajoom ñu fajal ko ko mu dem. Yow léegi la rek ngay gis ay 1000 biteel, 2000 biteel, mais bu njëkkoon benn fas ñaari biteel ngay andi. Comprendre nga? Mu doon ay mag yoo xam ne du ma ne nag amul ay ñaankat, am na ñoo xam ne luñ la wax takku ko téere.
Xam na ci dara.
Mais du ñii ma gis nii.
Yaay dugg fu ne.
Non, man Fatma Dia man waxewuma foofu.
Yéen non, mais yow yaay dugg fu ne.
Xam nga, mais du ñii ma gis nii. Tey ji yow sëriñ yi wax si internet bi yëpp, wóor na Yàlla su ma doon président dama leen di tëj rëbës. Waaw, dama leen di tëj rëbës, du ma leen fa tëj à vie de, dama naan leen ku man rek génneel sa bopp, avion baa ngi lay xaar. Ñu xool ba xam dinañ génne seen bopp. Ku si man xanaa di nga génne sa bopp te kenn du la tëjji. Comprendre nga?
Sëriñ bi mu doon est-ce que dina dem prison comme ñoom ñii?
Retourné naa la question bi. Xam nga Mais nag Fatma Dia tamit presse bi yéen am ngeen si wàll bu baax a baax a baax a baax.
Non, comme ni ñuy kiiwee.
Xam nga, parce que tamit tey benn affaire dafa am Sénégal rek ngay gis football jot ñu jël yëpp dem ci ay sëriñ, ñoom sëriñ a leen war a leeral match bi.
Mais loolu su ma juumul la gën a bari ah ay.
Comprendre Waaw, la gën a bëri. Mais tey yow da ngay xool comme maanaam canal da nga koy seetaan, ay Diomansy Kamara lañ fay teg, ay Habib Beye, xam nga li ma lay expliquer, ay Patrick Mboma, ñi nga xam ne ay football kat lañ. Comprendre? Léegi nag ñooñ dañuy wax maanaam tey bu fekkoon yow da nga yor sa micro bii nii, say fukki moroom ñi fi nekk ñëpp, su football jotee kii dem seeti ancien joueur nawetaan bi, kii dem seeti ancien joueur international bi, kii seeti coach bi, ku si nekk wax sa point de vue. Bu dee benn baat sax dina ko jëriñ coach bi, jëriñ ko joueur yi. Xam nga, parce que nañ am yaqin ne maanaam sport du fen, sport du tricher. Man Fatma Dia, man wallaahi azim, Sénégal laa bëggoon sax mu jël coupe bi, mais du ma la fen de, man bi may teg sama xaalis si Angleterre laa ko teg. Billaahi wal kitaabi, bi may pari foot si Angleterre laa pari.
Kon ca naar ba.
Ca naar ba, ca Angleterre laa teg, du ma am ñaari naqar.
Jump Rope présente le combat de choc.
Du ma xalaat benn góor de, góor gu taxaw sama kanam xalaat naa ne bu ma la jàppee lamb ji jeex.
Maa ngi moom dañoo war a jëflante. Li ma ko waxoon laa koy waxaat. Doonu jëflante de. Leen laay xalaat quoi. Ma ñëw samp jixaat mu am nu mu demee ci côté, mais na suul ay tànkam rek, ndenge yaram bi ñemee jam-jam yi.
Incha Allah lu mu andi dama koy bàyyi wax ji rek comme lu mu wax. Nee na dañuy jëflante maag moom. Nee na dinañ xeex, dinañ bëri. Bal bi mu ngi ci ay camp.
Xalaatam la wax rek, waaye man bu ma ñëwee moom du puus du paas. Zambala doo def dara.
Dernier combat maak Mamady Ndiaye dama ko dóor mu daanu, te Boy Faye bëgguma ko dóor mu daanu, dama fas yéene bëre ak moom.
Bagaaree dootu ko defati ba ilaa yow mi diini.
Rasulaay tapet nga, ragal nga. Barki Rasulaay tapet nga, amoo fit. Barki maam Thierno Birahim Mbacke, yow dama lay lekk. Yow ma suul sama ndey ji ma jur, yow bu ñu wéetalee maa yow ma def la comme pentat.